Nga xam ne ñu ngi sàmm, ñu bàyyi xel seenu jur ba duñu yàqal kenn koo xam ne nekkoon na ci coono mbay nawet ba nawet jeex, mu yaakaare jëriñoo loolu nga yor ak jur ñu yàqal ko ko. Loolu àq la joo xam ne jullit bu nekk wala dëkkandoo bu nekk war na koo sàmm ci digganteem ak moroomum dëkkandoom. Waaye ñii bay war nañu bàyyi xel bu baax a baax ne ñi nga xam ne Yàlla dafa dogal ñu yorub jur di ko sàmm, fàww rek jur googi di am fu ñuy jëfandikoo wala fu ñuy mën a lekke, ñu di leen bàyyil ay espace yoo xam ne jur googu dinañ ci mën a jëfandikoo bu baax a baax. Bu ko defee bu ku nekk sàmmee àq ji nga xam ne moom moo dox ci digganteem ak moroomam rek, kenn ci yaar yooyu wala kenn ci ñaar ñooñu du lor mukk moroomam. Bu ko defee dëkkandoo ga dafay dal di neex, dëkkandoo ga dafay dal di tege ci njàngale bi nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale. Waaye dëkkandoo war na sàmmal moroomum dëkkandoo mi alalam, war na ko it sàmmal ab deram. Sàmmal ko alalam, misaal mi ma joxe léegi doy na ci, mooy fexe ba benn jullit wala benn dëkkandoo laa bëgg wax, alalam du yàqoo ci sa loxo, waaye it ab deram dana ñoŋe lool ci sa làmmiñ, ba lenn luy tilimal ab deram wala lenn luy yàq ak deram wala lenn luy ayibal ak njabootam rek, yow dëkkandoo bi da nga ko sàmm ba doo ko ko teg. Yooyu yu mat a bàyyi xel la, ndax Yàlla lépp lum ñu bàyyiloo xel rek ci làmmiñu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, suñu ko bàyyiwul xel mën nañoo lor ëllëg, mën nañoo jindil ay jafe-jafe. Te bokk na ci ngëm Yàlla gu dëgër ak jëfe njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy sàmm mbokk, sàmm ak dëkkandoo. Boo jógee ci misaal mu mel ni dafay dellu ci wàllu àll bi, waaye di nga mën a joxe misaal yoo xam ne mën nay dem ci taax yi te léeg-léeg muy law ba ci sax yenn ci suñu àll yi. Xam nañ ne ñi ëpp ci réew mi wala ñëpp sax bokkuñ lu ñuy liggéeyee, bokkuñ tamit waxtu ñuy nelaw. Waaye di nga gis ci ñenn ci ñun mën naa am xew la ñuy am wala leneen la ñuy am lu mu mën a doon, dañuy nekk guddi, moo xam dañuy def musique wala leneen lu ñuy def, xëy na daanaka di ko fanaanoo ba sedd jóg, ñu yokk seen musique ba mu sës, boole ci ak seeni yuuxoog yépp, jàpp ne ñoom daal ca dëgg-dëgg ñu ngi ci seen bànneex. Te fekk ne ñu ngay lor ñoo xam ne mën naa am ab médecin bu dëkk ak ñoom, xëy na day doogay wàcc ci daanaka 20 heures war a dallu, ndax 4 heures du matin war na sëggaat ci ay malade yoo xam ne moo leen war a toppatoo. Soo ko loree ci ñàkk nelaw googi nag, ndax topp sa bànneexu bopp, Yàlla mën naa dogal sax malade ba muy war a tiim ëllëg mën a doon sa mbokk, wala sax bu doonu sa mbokk, bu loroo ngir manque de concentration gam waroon a def, loolu yi da nga ca amee xëy na àq joo xam ne yoreel nga ko ki ñàkkoon a nelaw, waaye yoreel nga ko it ka nga xamante ne nii juum nañ ca nañ ko waroon a toppatoo, te lépp xëy na bàyyikoo ci ñàkk a nelaw nelaw yu doy. Kon yooyu war nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Xataa sax du nekk léeg-léeg ci ñi nga xam ne dañuy am xewi àdduna yooyu rek di dellu ci wàllu musique wala yu demee noonu, waaye sax ba ci ñi nga xam ne dañuy def wàllu diine, moo xam conférence nga koy tudde, moo xam cant nga koy tudde, moo xam noo ko mën a tudde, nga fekk aw yoon woo xam ne ñépp ca la ñuy jaar, nga dal di koy baare ndax lan dama am cant, ndax lan sama sëriñ damay seet si, ndax lan sama daara daa jàng ba at mi dellu si damay dal di conférence. Xëy na soo waxee moom li muy jàpp rek daf naan la man day préfet wala keneen jox na ma autorisation, fekk sax boobu mooy njuumte bi gën a rëy, ndax préfet bi lay jox autorisation pour nga baas wala nga tànt ci kaw tali bi ngir da ngay conférence, ngir da ngay cant, ngir leneen looy mën a def. Su fekkoon moom moo fa war a jaar wala yeneen autorités yi nga xam ne ñoom ñoo diriger réew mi war faa jaar, fukki xelam ak juróom xalaatul ca bis boobu mu lay jox 3 fan wala avant wala sax 3 fan après, xalaatulaa jox autorisation foofu, parce que danaan la yoon bi autorités yi dañ fi war a jaar, te xamul ne waroon na bàyyi xel ne autorité yooyu muy bàyyi xel ngir xalaat ne bu ñu waree jaar ci yoon bi warta jox kenn autorisation foofu ngir mu baas fa.
Moo xam day cant wala day conférence wala lu mu mën a doon, xamul ne autorité yooyu muy sàmm seen àq, fañ nekk ña leen fa teg mooy population bi nga xam ne léeg-léeg mu joxe autorisation boo xam ne daf leen di lor. Ndax di nga baare yoon woo xam ne ñàkkut ab ambulance waroon na faa jaar yóbbu ab malade boo xam ne sonn na lool, te Yàlla dimbale woon na xëy na di desal ci dundam lu mu dee dee bu teeloon a egg hôpital, bu ko docteur yi teelee saytu danañ ko mën a sauver bakkanam. Waaye yow nga baare ab yoon ak loo mën a def ak noo ko mën a tudde, tax moom mu tardé ba jaare ca ñàkk bakkanam. Yooyu ay àq la yu sew yoo xam ne war nañ ko sàmm suñu diggante ak dëkkandoo yi. Naam ñi ëpp ci ñi nga xam ne ñoo diriger suñu réew yi, rawatina autorités yi nga xam ne ñooy nekk ci li ñuy tuddee autorité locale yi, dañuy jàpp ne mbirum diine dafa sensible ba lépp lu cay dellu rek daanaka duñ ca nangoo avancé. Waaye waruta demee noonu ca dëgg-dëgg, ndax bu doon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li nga xam ne moom la diine wàcc ci moom sax, lépp luy lor dëkkandoo yi, lépp luy lor ab jullit du ko def. Kon bu fekkee yow da ngay jàpp ne diine dafa sensible wala da nga koy sàmm ndax ña ca nekk, ca dëgg-dëgg mënoo koo dàq sàmm yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mënoo ëpp yormande yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mënoo gën a xam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tamit li ñu war a def. Kon yooyu yu ñu mët a bàyyi xel la. Te ci misaal bi ma ci joxe léegi, boo demee ci dëkku taax yu baree baree bari, mën ngeen ci jël misaal njaareem gi leen gën a jege. Léeg-léeg nga jóge fii yor sa waruwaay ne da ngay dem am yoon woo tàmm jaar, jàpp ne fii moom falaa daan jaar, xalaatoo ne tey yoon wi dina am lenn lu fa nekk. Da ngay ñëw ba yegg si fekk ñu baare ko, te sax du ñu jox nit ñi benn explication, amul sax benn communication bu ñuy def buy wane nit ñi teel a yëg ne yoon wi kat dañ kaa baare ngir keneen moo ngir nga mën a wuti feneen foo jaar. Waaye da ngay fekk rek ñu baare ko, yow nag léegi yaa xam nooy def fooy wëri ba war a egg fa nga jëm. Mbokk yi, loolu ay àq la yoo xam ne war nañ koo bàyyi xel bu baax a baax. Waaye jotaay yi nga xam ne moom laa wax ne dañu koy def, moo xam ñun ñi nga xam ne dañuy dellu ci yoonu murit, léeg-léeg ñu am jotaay yoo xam ne dafay ànd ak ay xiin yoo xam ne xëy na dañ ciy bàkk nee nañ Sam Fall mu nekk ci kalimatu laa ilaha illallah lu baax. Waaye dinañu dend ak ay nit yoo xam ne ci li ma misaal léegi ci médecin bi, mën naa am ñoom seen wér gi yaram dafa sutante lool, ñu soxla dallu. Waaye yow doo xalaat loolu, nga jël ko équivalent wu 18 heures jëm sax 19 heures wala 20 heures. Waaye da ngay doxi say soxla, nekk ci la nga bëgg a nekk ci sa wàllu àdduna ba 22 heures jëm 3 heures du matin, nga teg say rajo yokk ko ba mu sës, nekk nag ci say ndënd ci dëgg ne da ngay bàkk Yàlla. Loolu yi nga wax de dëgg la, waaye nag boo delloo ci lislaam moom du ñàkk ne loolu ab bàkkaar rek nga cay jële, ndax lor yi nga xam ne yaa ngi koy lor say moroomu dëkkandoo, rawatina say moroomu jullit. Sujet la yoo xam ne saa yoo ko laalee rek nit ñi jàpp ne lu sensible la, waaye nag ca dëgg-dëgg dëgg la goo xam ne noonu la ko yonante bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale. Kon war nañ ko bàyyi xel bu baax a baax, ndax léeg-léeg nga gis koo xam ne ci jotaay yu bari yoo xam ne dañ koy fekk, dañuy baas ci kaw tali bi comme ni ma ko misaalee ba pare, wëlbati ne moom dañuy jàngale lan mooy àqi dëkkandoo. Li ñu waroon a tàmbalee kon mooy ñu xam ne fa ñu baas ci digg tali bi ca dëgg-dëgg loolu moom nekkut loo xam ne ñoom sàmm nañ àqi dëkkandoo bay jàngal kenn ngir mu sàmm àqi dëkkandoo yi. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Te di ngeen gis ci bërëb yu bari yoo xam ne fa ñuy def ñoom seen tànt yooyee dafay jege lool yenn yi ci hôpital, mën na jege lool ci poste de santé, waaye ca dëgg-dëgg ñoom seen yoon nekkul ne ca malade yooyee nga xam ne moom moo fa tëdd. Waaye su fekkoon ñoom ñoo fa tëdd wala seen mbokk wala sax seen doom ku mën a doon, loolee du ñu bëgg mukk mu am. Te bokk na ci ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale ci jullit ak moroomu jullitam, nee nañ lépp loo xam ne bëggoo ñu def la ko rek, fexeel ba bu ko def sa mbokkum jullit. Kon mbokk yi, àq yooyu yu mot a bàyyi xel la, ndax li muy lor dafa bari, li muy fitnaal dafa bari lool. Te wax naa léegi ci misaal ci li ma paase ne noo ko mën a tudde ab commissaire wala ab préfet ku mën a doon ku la jox autorisation boobu, bu fekkoon moo fa war a jaar wala ñu am benn organisation bu ñu war a def ñoom ca côté yooyu, xalaatuñu la jox benn yoon autorisation. Kon day mel ni ñoom sàmm nañ seen àq, Sàmm nañ seen yelleef, waaye ñi nga xam ne ñoo leen teg fañ nekk nag lijjantiwuñ lor yi nga xam ne moom la nekke. Mbokk yi, loolu lu mot a bàyyi xel la. Bokk na ci li nga xam ne tax na ñu dellu si ci ak dëkkandoo jooju te gën a insister ci loolu, mooy ñi ëpp ci nit ñi dañu wax ne loolu dafa bokk ci li leen di lor ba jéggi dayoo. Te mbokk yi, nit boo dëkkee di ko lor, mu muñ ko muñ, munu ko muñ, mën na kaa jéem a jëflanteeg yow. Moo tax da ngeen di gis ne bëri na xew yu bari yoo xam ne rawatina ci suñu àll bi, fa muy mujje mooy xeex wala yeneen xeet ya nga xam ne moom moo cay am. Kon loolu nañu ko bàyyi xel. Nit ki mën na am tout tànk, bu ma dellu soo ci suñ côté yi ci misaal yi, bégal ko nam ko bëggee, lépp lu ko lislaam may mu def ko ca, yëngatu ba yëg ne yëngatu na ko, waaye ca dëgg-dëgg rek du lor benn yoon ña nga xam ne ñoom la dëkkal. Ndax li ma wax léegi te mu yaatu loolu ñu mën ci dellu si, daanaka yëfi yem ci misaal yi, mooy nit ñi nga xam ne mën nañu am xew ci bëccëg gi, ñu tàmbale suba ba 19 heures, ca dëgg-dëgg mënoon nañ caa yem, te xam ne am na ñoo xam ne dañoo yendoo jàngale alquranul karim, guddi jot dañoo bëgg a dallu ndax 4 heures du matin war nañoo yeewu ne ci leneen. Am na ñoo xam ne dañoo yendoo roose ba ngoon jot, dañoo wàcc fas yéenee dallu ndax 4 heures du matin dañoo war a dellu ci seeni tool, ndax ñoom bëgguñoo tàllal kenn loxo. Am na koo xam ne ni ma ko waxee am médecin la boo xam ne 18 heures la wàcc, te xam na sax ne moom 4 heures du matin la war a xëywaat suba, waaye ci guddi gi mën na am benn urgence bu tax ñu woo ko. Kooku su fekkee da nga jàpp ne da ngay bégal sa doom ji gane àdduna, wala yaa xam loo bëgg a def ak loo ca jublu, ba tax nga yokk sa musique ba mu sës, fas yéene koy fanaane ba bës set, te yow bàyyi woo xel ñooñee ca dëgg-dëgg, loolu bokkut ak jikko yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale na woon na ko ngir ab jullit. Te wax naa ne léegi ne la ak ku la mën a jox autorisation ak ku mën a doon, bu fekkoonte ne organisation boobu tey, bu fekkoon préfet moom moo la ko jox, nga war a def cant googu wala nga def musique boobu ci wetu préfecture ba, fas yéene koo def ba 3 heures du matin, xalaatu laa jox autorisation, parce que ndax lan? Jàpp na ne moom ak ñim nekkal dañuy dallu, dañuy liggéey buñ xëyee. Kon nag asantuma ak nit ñi nga xam ne ñoo voteel ab président mu fol ay nit ba ñoom ñu mën cee doon préfet wala ñu mën cee doon gouverneur wala leneen lu mu mën a doon, wala sax ñu mën cee doon ab commissaire. Kon xeetu autorisation yooyu ñuy joxe war nañ koo bàyyi xel te sàmm àq ñi nga xam ne ñoom ñoo néew doole. Waaye boo leen fàttalikoo ci xutba yi ci ginnaaw, waxoon naa leen ne ci réew mii ñu nekk, li ñoo tuddee néew doole daanaka musiba la fi, ndax duñ la bàyyi xel benn yoon, ndax lépp lu ñuy teg comme loi ñëpp bokk ko, saa yu waree lor ab néew gi doole ñi ñu jiite seen yoon nekku ci. Waaye saa yu jegee rek koo xamante ne nii ca dëgg-dëgg borom doole la, danañ ko sàmm. Ndax ci yéen yii ma jot a wax, ñu di ko tudde ay cant yoo xam ne day dellu ci wàllu murid, ñun ñu ci bokk, wala ay conférence yoo xam ne ñoo xam ne dañu jàngale ba at dellu si ñu ne dañuy def conférence, wala sax ñuy def musique. Xëy na ku nekk ci yéen gis nga boo xam ne mos nañ koo tas, ndax lan? Ñàkkut borom doole moo woote, wala sax koo xam ne dafa xamante ñi nekk ci administration bi, jàpp ne fi mbir mi nekk daf koo jege, da leen ko da koy tànqal, mu woote bañ tas loolee. Waaye tas gi ñu ko tas, ndax nit kookee am na ay nit yu ëpp solo kooku ca Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, am na ay nit yu ëpp solo ci société bi, loolu di leen lor waaye duñu ko lijjanti. Maa ngi insister lu bëri ci misaal bi ma joxe ci médecin bi. Xam ngeen ni koo xam ne dafa war a dugg bloc, ñu ne tey kii wàcc na 18 heures wala wàcc na 6 heures wala wàcc na 19 heures, te mën naa am opération bi mu war a def suba 4 heures du matin la nekk, nga baas ci wetu këram yokk ko ba mu sës, jàpp ne da ngay sant wala jàpp ne da ngay bégal sa doom bu gane àdduna. Kookee buy essayé ci opération ba muy war a def suba, ca dëgg-dëgg yow am nga ci àq ju rëy, am wala boog am nga ci part de responsabilité, ndax doomi aadama yaramu mënta tegoo mukk lu mu attanul. Loolu sax moo tax Yàlla dañu wax ne lu ma leen teg rek, ça veut dire que mooy attan ngeen ko, laa yukallifu llahu nafsan illa wus'aha. Kon yooyu war nañ ko bàyyi xel bu baax a baax ci suñu diggante, di ko sàmm comme ay àq yoo xam ne yu ndaw la yu ñuy xeeb, waaye mën naa yàq suñ julli ak suñu woor yëpp. Ndax boo demee ci benn téere bu Sëñ Tuubaa bind, am na lu mu cay tudde li ñuy tudde sisir, mooy koo xam ne daan na julli, daan na woor, daan na jàng alxuraan, daan na aj màkk, lépp lu mu daan def daan na ko jaaree la yoon, te Yàlla borom bi subhaanahu wa taala nangu na ko. Waaye nag dafa am ñum tooñoon fii ci àdduna, ba mu demee ba jàpp ne dugg àjjana moo ca des, Yàlla ne ko déet, diw mee de bis sàngam yoreloon nga ko àq, kaay fay ko, diw mee bis sàngam yoreloon nga ko àq, kaay fay ko. Ñooñee fayee ko ba jeexal takk, waaye ña nga yore la woon àq.
Jeexaguñ. Mel na ni ci ni ñu jàngale léegi, ñoom njuumte yañ daan def ci ay bàkkaar moom la ñuy jël di ko teg ci sa kaw, yow mi nga xam ne yaa nekkoon di sonn ci jaamu Yàlla fii ba pare doon wëlbatiku du lor sa mbokki dëkkandoo yi. Kon loolu mot naa bàyyi xel bu baax a baax, ñun jullit ñëpp wala dëkkandoo yëpp ñu bàyyi xel. Te li ma wax léegi, bu ñu jàpp ne dëkkandoo suñ koy wax dañ ci jublu koo bokkal diine rek. Ci tàmbalement bi wax naa leen ne nekk na ñetti xaaj. Ki nga xam ne da ngeen a doon ay dëkkandoo ba pare bokk deret, ba pare wëlbatiku bokk lislaam, loolu ñetti àq yooyu yëpp ngay sàmm. Am na koo xam ne nag da ngeen a bokk dëkk, diine rek ngeen bokk, diine jooju da nga ko war a sàmm sa diggante ak moom. Am na koo xam ne nag moom da ngeen a bokk dëkk, bokkoo leen diine, bokkoo leen deret, waaye nag yéen a bokk dëkk ak diine ju mu war a doon, gum mën a doon rek, àq jooju da nga ko war a mën a sàmm ngir roy ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te yooyu àq la yu mat a bàyyi xel. Joxe naa ci misaal bi bi ñuy tàmbale ne booy jël exemple ci àq dëkkandoo fii nii ci béréb yi ñu nekk, leen rek nga ci mën a jël exemple ci tool yi ak sàmm yi ak ñi nga xam ne dañoo fas yéene jubbanti seenu njaboot, jàngal leen. Waaye am na ñoo xam ne lànk nañ, jàpp nañ ne ñoom du ñu jàngal seenu njaboot. Te xam ngeen ne ay xale fu ñu nekk munoo fexe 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 ba kii du ànd ak kee, ñëpp rek ay ànd, moo xam góor la wala jigéen. Waaye bu amee ñu volonté wu ngir jàngal seen njaboot, am ñu volonté wu ngir yar seen njaboot, am ñu lànk, ca dëgg-dëgg ñu ngi yoreel ak ñi nga xam ne ñoo ngi sonn ngir jàngal seenu njaboot. Kon yooyu moo tax bàyyi xel la. Bu dee ci tool yi, li ma wax ci misaal bi ci tàmbali, am na ci ñoo xam ne am na ñuy jur, waaye seen yoon nekkut fu jur gi xëy, seen yoon nekkut fu jur gi xont. Leen rek moo leen ñor, bu jur gi ñibbisee ndax biir yi fees na wala déet. Xamuñ fu biiru jur googee feesee. Te mbokk yi, àq yooyu yu sew la yoo xam ne yu mot a bàyyi xel la. Ndax xool leen rek ki nga xam ne dafa xëy suba 6 heures du matin, 4 heures du matin, moo xam heure bu mu dem ci tool, ndekkeewut këram, añewu fa, mën naa am bu yegg si day fekk nit ñi reer ba pare. Ngir lan? Gàncax goo xam ne daf koy suuxat.